Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa génn ci lixtikaaf, seen Sëriñ Mbàkke baayam bu ndaw, xëy na muy Sëriñ Mbàkke Kajoor radiallahu taala anhu. Teewul am na nettali yuy wax ni da ko woolu wala alam, mu ayu ko, mu taxaw, mu agsi ba ci moom ni ko: "Sunu Borom subhaanahu wa taala dama boole yow tey, nee na loo bëgg nga wax ma defal la ko." Mu ni ko: "Sëriñ, li ngay wax rëy na lool di." Mu ni ko: "Waawaaw, loolu la sama sunu Borom wax tey, nee na loo bëgg nga wax ko ma defal la ko." Mu ni ko: "Moo sëriñ, xam nga ni ñu demee maag yow?" Sëriñ mi ni ko: "Xam koo tax ma wax la ko." Mu daal di koy fàttali lu bari ci ak ndawam ak ni mu ko daan toppatoo bu njëkk, ni ko: "Loolee lépp ba ma koy def, xamuma woon ni danga dem banaama Yàlla nee na." Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaaraloo ni ko: "Loolu la Yàlla dogal tey." Mu ni ko: "Danaa la digal yent yoo xam ni yett yi maa ko moom, benn bi rek laa ci bëgg." Ni ko am na, ni ko man ak ku bàyyi ko ci man ak ku ma yaakaar fee nu jëm, bu nu fa gis lu nu ragal, bu nu ko fa dégg, bu ñu dajeeg benn coono àdduna ak alaxira. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ni ko: "Defal naa la ko." Mu ni ko: "Dama dégg sa kërug Daaru Salaam gee da nga koy bëgg a jox ci taalibe yi kenn, te mooy sa kër gi nga sanc. Bu ko jox kenn ci taalibe yi, jox ko ci sa askan wi kenn. Taalibe yi foo nekk ñu fekk la fa dëkk ak yow. Jox ko Sëriñ Gaawaan radiallahu taala anhu. Am na ñu ciy boole boo doon kuy am mbokk, mat na la mbokk." Mu ni ko: "Def naa ko." Mu ni ko: "Ahmadu Numbe mii radiallahu taala anhu wax nu wàcce ko, te gis naa ci ay waggam am na ñuy wax ni ci ab jëxam dugub ju bari, te xam naa ni da nga amul njaboot." Sëriñ bi ni ko: "Danaa ko wàcce." Mu ni ko: "Li ci des mooy daa mel ni danga bëgg a jël sa mbir dem ak moom ba ci àll bi nga sànni ko fa, sa askan wi bañ koo jariñoo. Sëriñ bi, lii nga am yenni ku ko ci réew mi, bokk kook ñoom jariñu, ñépp jariñu ci." Sëriñ bi ni ko: "Def naa ko." Wér na lool wala loolu mooy gàttal gi, ku nekk ak ni mu mën a waxe, walaw alam.